Sans Limite amaat nañu mbégte ànd ak yéen ci entretien spécial boo xam te ne dañ ko jagleel kilifa gu marqué réew mi ci wàllu politique, ci jaar-jaar, surtout ci artiste bi mu doon. Ñu yàgg xam engagement am te mosu ko nëbb. Wax na jamono bu ne li mu xalaat ci réew mi, moo xam ci ay mbindam jaarale ko, comme ni ma waxee sànq, ci artiste bi mu doon, wa ilaa ci interpellation yi ñu koy def jëm ci réew mi. Waral ba tey ñu ñëw seet si ko, ndax xam ngeen ni réew mi mu ngi traversé ay actualité yoo xam te daanaka boo bu ci ñëw rek da ngay dar sa gémmiñ. Ñu ngi ci rapport Cour des comptes boo xamante ni ñëpp la ëlëm ci gestion Covid, jamono joo xamante ne dañu ne dañuy xeex li nga xamante ni mooy mbas bi. Mu mel ni am na ñeneen ñoo xamante ni seen yitte moo newoon lañ leen jox ngir mu dellu ci askan wi xeexit mbas bi, dañoo am lenn luñ ca randal, te loolu dinañ ci ñëw. Bu ko weesoo, xam ngeen ni également beneen dossier Sweet Beauté ba tey mu ngi fi. La ca mujj bokk na ci audio yi nga xam te ni jamono jii mu ngi ci penc mi. Gis nañ ki nga xam te ni moo dalaloon Adji Sarr di gynécologue bi, kàddu yi mu rotal wax ni jamono ji dafa ragal ni dundam mu ngi ci xottu gerte ngir xëy na yenn ci ay menaces muy jot. Boo ci boolee Pape Alé Niang mi delluwaat prison ak it ñeneen ñuy tëj jamono ji, te ñu bëri jàpp ni acharnement la bàyyi ko ci nguur gi jëm ci ñuy woowe ay opposants. Loolu it buñ ci boolee leneen loo xamante ne xëy na dafay jëm ci li ñu génn bu yàggul dara ci Assemblée nationale, motion de censure bi ak taxawaay bi nga xam ne gis nañ ko, moo xam ci kujje gi diggante Wàllu ak it Yewwi yi, ñu jàpp ni xëy na boo moyul ci tas la ñu jëm ngir lañu wane woon ci motion de censure bi. Waaye it ginnaaw gi ba tey muy fi muy question troisième candidature yi yëpp daal lañu fas yéene ànd ak kilifa gi ñu seet si, ma junj ko sànq, muy Père Ouza Diallo di sama tooma. Tey mooy sunu gan ci entretien spécial bi nga xam ne jagleel nañ ko, fas yéene def le tour d'horizon actualité yooyu. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu bu baax, amaan mbégte dajawaat ak yow, di la wax asalaamaaleykum.
Ndeysaan, ñu tàmbali ni ma ko daa waxee rek, barke bismillahi rahmaani rahim. Sàmm sàmm ñu, sàmmaat réew mi ci barke laa xawla wala quwwata illa billahi al azim, ba ñu génn ci alhamdulilahi rabbil alamin ci li ñu nekk. Loolu ñu dee ñaan. Maa ngi di fay, di bëgg lool, di bëgg lool, di bëgg lool. Def nga loo rafet loo xam ne sama tooma vraiment ku ma gëm naa la lool. Ca loo dugg rek xam nga ko. Sa bay wax ak sa ay journaliste nag, da ngay ànd ak ñoo xam ne xam nañ li ñuy wax, xam nañ fi ñu jëm, xam nañ fi réew mu toll. Loolu maa ngi gërëm torop, di gërëm waa seen site bi Sans Limite. Merci beaucoup.
Li nga xamante ni moo aju ci rapport Cour des comptes, xam naa du ñàkk jot nga ci xibaar bi ak li ci rot ci ay réaction. Mu mel ni ñëw na nga gis ku ko ñaawlu ci réew mi, am ñu jàpp ni naka la ñu mën a yeggee ci réew moo xamante ne dañuy dund yu mel noonu ci détournement, surtout sax ci anam bi ñu ko Covid. Loolu it, papa, bëggoon nañu biñ ko jotee xibaar boobu, noo ko jàngatee ak it ndax jàpp nga ni dinañ dem jusqu'au bout comme ni ko Cour des comptes recommandé, mooy ñu ubbi ci information judiciaire ngir situer les responsabilités?
Jërëjëf. Par ma dugg ci loolu, sama interview bi dama ko xalaat dinaa def ñetti lettre. Lettre ouverte, benn lettre ouverte pour le président de tous les Sénégalais, président de la République, lettre ouverte pour l'opposition et lettre ouverte pour le peuple. Ah, li ñu njëkk a wax nag, jànkat la boo xam ne koo gis rek la woon fa woon la woon na woon la ñuy wax. Mooy lan? Koo wax mooy du mujj fenn, koo wax rek mu ne du mujj fenn, parce que ñun ñëpp yàgg nañ jooy suñu président bi impunité, yaa nañ ko jooy ci moom. Sa waat na ci Yàlla bu defoon la mu waxoon liggéey, mënoon na cee génn. Tey dafa leer bu ñëwoon sax, malgré je suis pas d'accord avec le troisième mandat, parce que maa ko jëkk wax en 2019 ba ñu gagné élection, ne waan na d'accord ma ci, ànduma ci. Waaye tey ni kon tey di dëgg nekk à l'aise. Waaw kañ bàyyi kooku bu ko continuer woon, ah, am na yaakaar tey jii du am ay problème, parce que scandale yi, surtout deuxième mandat bi, affaire yi bëri na, scandale yi bëri na, scandalu terre, ay billets multipliés, ah, affaire waaw, faux billets yi, ah, Scandalu parcelles yi, building bi ak yu bari na. Bii nag ñëw tegu ci nag. Xam nga bu fee nag nit ñi dañ naan ah du bu jëfen so loolu nag vraiment encore une fois Thomas, billaay bu ma def interview dama naan est-ce que sax waroon naa ko, waruma koo def. Xam nga ndax lan lu tax dinaa jéem a commencer ndax lan, parce que dafa doon koo xam ne kii dama ko xam encore une fois, c'est dama ko miin. Waaw, dama ko xam, dama ko miin. Mu nekk intérieur toujours ma wax loolu. Ca magistère am teral na ma teral boo xam ne amul benn président bu ma ko teral, parce que recevoir la trois fois ci waxtaan boo xam ne xel ne li ma koy wax réew ma tax ma wax ko. Xam nga kooku tey bu ma soñoon tey du ma wax un mot, un mot ci moom. Waaye loo bëgg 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 nit bu dëgg taxee réew mi jaxasoo nii lëmbe, réew mi lëmbe en lambeau, du lëmbe sa mais réew mi nekk en lambeau. Am nit ñi xam ne nag ndeysaan ñoo toppoon ci ginnaawam depuis 2012 2019. Sama gars yi ne bul dem, ma ne ah nañ ko mayaat li mu jàll. Bu ma gisee nag deuxième mandat bi nekk en lambeau, scandale yi bii sax dafa tuuti yeneen yi fi jaar. Donc yooyu ko ñun suñu warugar ne ko ah yaay suñu président de, waaye lii du nii. Loo ko bëgg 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 comme léegi bu njëkkan daan naa leen gis, waaye léegi dama leen di séen. Wax olof laa wax. Xam nga ma leen daan gis dama daaw ma def yii, damay toog ne lii ne ko président, ma ne ko lii d'accord ma, wala ma toog la plus grande dame du Sénégal Mariam, ma ne ko lii d'accord ma. Je me rappelle ba ñu rajee Ousmane Sonko bii tey maa ngi añ ak ñoom. Waaw, Moustapha Diakhaté mën na ko fàttaliku ak Mame Mbaye Niang, ñu ngi toog ak la grande dame, la plus grande dame, mais leen c'est une erreur. Raw maa ngi ci man leen erreur la, erreur la, parce que nit ki il faut que nga war leen ko martyriser, bàyyi leen mu fàtte ko ngeen continuer mu liggéey liggéeyam. Am ñoo xam ne tey dañ may wone noo xalaate woon loolu. Man ne j'ai vécu, j'ai beaucoup d'expérience dans la vie. Nit ki du ko martyriser. Yaa ma dégg? Donc temps yi dama leen daan gis, waaye léegi dama leen di séen. Xam nga wax olof laa la wax. Donc bu fekkoon maa ngi leen daan gis, billaay dinaa wax moom scandale yëpp, dina wax lëmbe réew mi. Thomas dafa lëmbe lëmbe boo xam ne dama nu dama fi interview, mais sama jom mayuma ci noppi ak lu ma Macky Sall teral teral teral. Encore une fois dama naan tey man fekkoon na sama bopp la, man Père Ouza bu doon man rek mu toog fi 100 ans, parce que xam nga lu tax man aw ma problème. Bu njëkk fu ma ko woowee mu wuyu ma, amul dara lu muy def sa du ma woo. Xam nga loolu man mën a wax avec moom maa ngi ci donkas yi, mais nag sama ngor fi ma jaar xale fi jaar tax bu ma ñëpp di interpellé, ñii naan ma wayal président tey la, mais rus naa jomba naa yàpp sama pàllax. Comme wax olof laa la wax. Waaw, jomba naa yàpp sama pàllax parce que dama leen xam, dama leen miin, teraanga daan sama diggante ak ñoom. Donc bu fekkee gisatuma leen rek mën naa leen seen jaar fii, lii mooy seen bi ne leen président maa la gën a bëgg de, maa la gën a fonk de, waaye yoon wi nga jël du yoon bi.
Ndax yi nga ko daan wax bi nga koy gis daan ngay gis ni am na lu mu ci jëfe?
Waaw, ndeysaan mos naa ko wax ci am na Tivaouane Peulh ay terrain syndicaux voilà syndicaux ma gis ay borom kër yu toog 30 ans ñun nag leen génne. Ma toog waxtaan ak moom ak pêche yi, affaire licence de pêche. Billaahi mu ngi may dégg li mu wax. Ma ne ko bu dee wax waa doyen lu xew, ma wax ko affaire boobu ko ba dama xam nga syndicaux du man foofu terrain yooyu, man doyen du man booy ñëw fekk naa joxe ko bu yàgg, waaye nañ góorgóorlu, dañ ci góorgóorlu. Ma wax ko affaire de pêche yi, ma jox ko idée ne ko pourquoi pas gars yi liggéeyuñu ci pêche bi lañ yaakaaroon. Lu tax sa boo leen jàppee gaal ngeen jëf ci pourcent bu ñu leen fayee un pourcentage ngeen jox ko pêcheurs yi. Waaw, moom moo ma wax loolu. Man dama ne ko bu gars yi ñëw di signer contrat, da ngeen di war a signaler, da ngeen di war a signer waale un fonds pour pêcheurs yi xamante ni demee. Moom ci bopp mu teg ci na juste même bu ñu leen jàppee arraisonné xaalis bu ñu fay mën nañ leen cee jox. Donc c'est pour l'idée était belle. Kooku moom a ko wax, moom may dégg, duma ko sosal, c'est le président de la République. Donc noonu laa daan wax ak moom.
Luy rupture?
Non, rupture du dara. J'ai compris que Man personnellement, dafa am yoo xam ne bu ci ne duggee sama way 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 way, xam nga, way naa lu ne pour naan ko Yàlla la faale fal la buñ ah yëpp, waaye j'ai compris que ne ça continue. Man nag.
Mais man jot naa ni da nga marqué benn rupture, wax ni nañ ko gunge après 2019.
Waaw.
Bu jeexee jeex na, loolu da nga koy denc après ci troisième. Jot naa ni ba moyul, xëy na mën na am boo ko seetee foofu lay kii. Mais ci scandale bu ci des ba léegi, suñu gisee ku mel ni Mansour Faye tey mu apporté.